الإله والرسول لا أروم تاولا وليخود ماروم.
Ginnaaw bu ngeen déggatee sunu kàddu nag, ñu ngi leen di yëgle rek, di leen tatagal, di leen waajalal sunu bis bi nga xam ne mooy bisub xasaayid yi ak bisub ñaanu way dawli yi ñu koy amee fële ca Touba Tundóodi. Tan ko daa def chaque année, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak ngëneel comme nin ko daa soññee rek. Di jiital di soññee bi nag mbulu kulukum soppe fu waay nekk ñu ngi lay soññi ba am di jàmm Serigne Atou, fu waay nekk rek ñu ngi lay soññi fële ca Touba Tundóodi, di tombeek la 11, di tombeek bisu alxames. Di ko yëgal nag kenn ci soppe yi ak sëriñ si yu baax bu baax a baax, dafa sàkku teewaay ñëpp nag. Di jiital ci soññee bi ak yége bi, di ko yëgal Serigne Abo Fall moom Serigne May Fall, di ko yëgal Serigne Ibrahima Diop kennal Bamba, di ko yëgal Serigne Mourtala Mbacke, di ko yëgal Cheikh Abdou Aziz Diop, di ko yëgal Cheikh Baara Ndiaye. Di ñaan ci ñaanu way daw yi nag, di ci jiital Soxna Faati Touré bu baax ci ñaanu way daw li ak mboolem njabootu Soxna Faati Touré gépp, ñu ngi leen ko yëgal ci ñaanu way daw li moom ñu ngi ci jiital Soxna Faati Touré. Di soññee nag baax ci soppe yi bu baax, kenn ku ne bàyyi ko xel, xam ne bisub xasaayid la, bisub ñaanu way daw li la, lu ca waay defit sa bopp nga ko defal. Kon ñun ñëpp daal ñu ngi maase di leen soññi, kenn ku ne def ci pësteef teew ca bu baax a baax ca bis ba, te taxawe te na nga ca war a taxawe. Mboolem soppe nag kenn ku ne xam ne na nga war a taxawee ca bis ba, jëruñu koy wax kenn. Kon kenn ku ne na ko bàyyi xel, te fu waay nekk nga xam ne lii mooy woote bi ak yëgle bi, kenn ku ne bàyyi ko xel baax a baax. Di jéglu bépp ñëpp, di ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu sa tawfeex ak ngëneel ba mboolem lañu sàkku ca bis ba ñu am ko ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim.
Ñu suñ soññee nag moom ci kuréel bi rek lay yam, ci laa koy tàmbale, ci laa yam. Ñi nga xam ne baaxoon ñu ànd ak Sëñ Atou Dia, ñoom lay soññ ci bis bi, ñu góorgóorlu ci def ko nañ ko daan defee. Waaw, su ko dee ñëpp ñëw rek jàpp nañ ko daan jàppee, dox ko nañ ko daan doxee. Ci loolu ci laay soññee man. Waaw, di siyaar baax a baax sëñ bi bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di sàkku ci moom ak ñaan. Wax dëgg yàlla kontaan nañ lool ci moom, ci doxeenam ak waxeenam lépp kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaye li may soññee daal mooy mu kuréel bi rek, man ci laay waxee, man sama wax moom du ci bëri, ndax ñu war a jël kàddu bëri nañ. Waaye ñi nga xam ne ñoo bokk di ànd ak Sëñ Atou Dia mi ci xasida Sëñ Tuubaa yi, ñoom laay soññu ñu ñëw ànd ko nañ ko daan àndee, de xëcc jàkk jàppandoo dóorandoo. Loolu rek mooy sama kàddu ci yëf yi. Ñoo ngi ñaan ci barke xasida yi ñoo di ngërëm Sëriñ Tuubaa.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol maam Serigne Mbacke mii toog, di doomi Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Bara Mbacke moom Serigne Touba. Kon ñi ngi soññee ci daje bii nga xam ne ñu ngi koy daje, Serigne Atou Dia mii nga xam ni moo ne dann maam Serigne jox ko loxo ya yemaliw ko dara, loolu laa mën a wax, moo waral sunu jotaay fii tey. Kon nu ngi soññi mboolem ñi nga xam ne moom lañ bokkal kër Sëñ Abdou Lahad ci turu maam Serigne mii toog ngeen di jàkkaarloog moom. Lu di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy daayira Tindóodi bi, ñi ngi ñaan képp koo nga xam ni bokk nga ci kër gi, mbaa nga xam ci kër gi, mbaa nga doon ci kër gi dara, ñi nga lay tàllal loxo ci kaddu maam Serigne Mbacke la 11 tombeek alxamis, nu daje ko ci ca bisub Sëñ Atou Dia boobu nga xam ni maam Serigne Mbacke mii la ko teg ci loxoom. Yàlla dogal na nag man damaa war a soññee. Soññee gi nag dama koy jëkkee ci kër Sëñ Abdou Lahad gi nga xam ne man ci laa léppe, mooy sama lépp. Su ma ca noppee nag maa ngi tàmbali nag di soññee li nga xam ne mooy Tindóodi. Mbooleem lii Tindóodi ñëpp ñi ngi leen di soññ, di leen tàllal loxo ci bis bi, nu bokk taxaw ca bis ba ba mel na mu war a mel, ndax bis la boo xam ni bisub jariñu la, ndax fu ñuy jànge alxuraan, di fa yëkkati xasaay, di fa def ay fi daaw, di fa tudd yàlla, def ci saw ñaq wala nga def saalal, loolu koo def doo ko réccu. Kon ñi ngi tàllal ñëpp loxo. Jataay bi dafa xat, waaye li ma yéenee wax ci jataay bi jombaate na ak lii may wax nii, waaye ñi ngi soññi ñëpp nag, di soññi daayira ay ci kër gi yëpp. Maa ngi koy tàmbalee ci Gànjool, Colaay, Njaareem, Kawlax, Tindoodi, Polle, képp ku bokk ci kër gi ñi ngi lay tàllal loxo ci jotaay bu maam Serigne Mbacke bii, na ñëpp ñëw, ku munta ñëw na sa loxo ñëw. Kon wolof daa wax ne lii duuf ci nawi xajul ci cin li, waaye regg naas gor. Kon ñoo ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala, jërëjëf, ngeen baal na ko, wasalaam.
Kàddu gi nag ak soññee bi ak woote bi mooy ñaan gi nga xam ne si ne moom la sëñ Atou Dia Di defal sëñ Aatu ñaanu way dawlu googu. Mboolem ku sasoo ci sëñ Aatu rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Baay Aatu Ja lay ñaanal way dawlu yi, di ci wooy njabootuk Baay Aatu gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay soññ ci ñaan googu muy defal way dawlu yi. Kull ku nekk ci biir suuf rek, mi ngi la boole ci ñaan googu. Di ñaan Yàlla na ci daje ngërëmul sëñ Baara ci barke Cheikhul Ahmadul Xadim. Mu mel ne nag bis bi at mu ne da koy def, kon ku dégg kàddu gi rek mooy soññee bi. Ku ko déggit mën ngaa soññ sa bopp, xam ne loolu rek la mooy woote bi. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp lañ ci soññi. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Bis bi moom, buñ ko ko defalee, fa mu tëdd xolam sedd na. Waaw, te ñun ñi ay doom yi sant nañ ci bu baax a baax a baax. Bis bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp, kuy njabootu Fatou Touré rek woo nañ la ci, muy doom, muy sët, muy dëkkandoo, muy lu mu mën di doon, woo nañ leen ci bis bi. Waaw, bis bi nag la ñu am, woo nañ ñëpp, na ci ñëpp teew. Waaw, sant nañ bu baax nag, yal nañ ko yàgg def, yàgg koo taxawu. Yàlla sëñ Touba dooli xéewali ak wér, ñu fekke lépp tetal ko, kenn bañ a manqué ci barke borom Touba. Sëñ Aatu, mun ñu laa fay moom, wax dëgg Yàlla, sant nañ la bu baax.
Di santit ci jotaayub tey bii nga xam ne moom la sunu borom dogal, sëriñ Aatu mi di kenn ci sëriñ bi ñëw fii ci kër gi ànd ak ay bokkam ak i wëllëreem ci bis bu muy taxawal di ci ñaanal way dawlu yi, mu duppe ko sëriñ bi. Mu doon loo xam ne kawe na lool te sëriñ bi bég ci lool, ndax wax na ma fii ne digganteem ak Aatu de bu ko ku tuddiwloo nit moom lépp lu mu nekk mu ànd ci ak moom. Kon rawatina nag bi Aatu déplacé woo ñëw woon ko ne bis ba lépp yow la. Waaye nag sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm, mi ngi ñaanit Yàlla na nga ci dajeek tawféexi sëriñ Touba ak képp koo ko àndal. Di wax ne bis ba mi ngi ciy soññ ñëpp, di ci woo ñëpp, muy wëllëre, di am di jàmm, di taalibeem, di képp koo xam ne da nga koy yaa ngi safoo maam sëriñ rek, mi ngi lay woo le 11 mai ca Touba Tindodi ci bis boobu. Incha allahu rabbi, bu ñu xëyee fas nañ yéene ànd ak yéen ci liggéey bi ci lépp ba mu àgg ak jàmm. Ñuy sant bu baax a baax ci jotaay bi, di wax ne sëriñ bi daal kàddu yi lu mu guddee wala lu mu gàttee bég na, ndax xam na ne Aatu xam na bu wér fi nga ko teg, ndax sa digganteeg moom du tey. Ñi ngi ciy wax rek ci sànq bis bu njëkk bi mu njëkk a def bulal, yow mii lañ jël yaa ko jàngi, te bañ na laa ay ci amul lenn loo ci teg lu dul ay wa. Kon sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax, di la wax ne bég na, xolam sedd na. Li nga ci bëgg nekk te yéene ko ci yaa ko ci xam, Yàlla na nga ci daje ngërëma sëriñ Tuubaa. Mi ngi soññ ñëpp te xam ne incha allahu rabbi ba nu àgg ca incha allah. Sëriñ maam sëriñ nee na wëllëreem yi nga xam ne ay jànkati xasida lañ, nee na képp koo xam ne bëgg nga lu ko bégloo na la fekk ca baas ba la 11 incha allah. Mi ngi ci woo jànkatu xasida yëpp nag, moom sëriñ maam sëriñ, te jànkatu xasida yi ay wëllëreem lañ, ndax moom xasida rek a ko ñor. Moom maam sëriñ jànkatu xasida yemalewu kook dara, xasida yemalewu kook dara. Kon jànkatu xasida yi nañu waaj xam ne bis boobu dootu bisu Aatu kese, bisu képp ku yëkkati xasida la, ñiy durusoog ñiy yaloo ci yam. Kon nañ ko waajal ndax ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi. Li ci dolli ko muy Aatu di woon ne képp koo xam ne mas ngaa dégg turu Aatu nga sopp ko, mbaa nga bokk ak Aatu, mbaa nga bokk ak ku bokk ak Aatu, ne bis boobu la am. Nee na bis boobu nag bis gënu koo kawe ci moom. Lim ci bëgg nag mooy képp ku di wëllëreem rek nga ñëw ànd kook moom ba te ñu daje cee ngërëmal sëriñ Touba. Nee nag woote bi mi ngi koy def ci ndigalal wasilaam sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sidi Mouhamed moom sëriñ Baara, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool lool te ànd ko wér ci barkeb sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bis bi nag muy tombeek alxames la 11 fële ca Touba Tundóodi. Kon ñu ngi ciy woo soppee, xarit, am di jàmm yépp rek, kenn ku ne daal na bàyyi xel bis bu baax. Ci ndigalu sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Amet Mbàkke, ñu ngi ko koy yëgal baax ci ndigalam bu baax a baax, ndax mooy sëriñu wala di sëriñu sëriñ Aatu mi nga xam ne mooy taxaw bis ba. Kon moom bis ba lu fa waay defit moom nga ko defal, waaye Yàlla daa def ni tudde ko maam sëriñ, waaye moom moo nekk ca bopp ba di sëriñam, mooy kilifaam. Ñu ngi soññ baax mbokki soxna yi ñoom itam, xam ne bis ba lépp daal la leen ca war, kenn ku ne xam na ko.
Ila siwaaya walaw xiyaaru ma lainu bil makaidi ma ila siwaaya wal alili xama.